أرض مرايا يا وهاب دون خمر وكفني برسول الله كل طلع. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنياي أفضل قديما قد أراد علي من وسيلا سما عجبا وتكفني بالخوف إلا من غير مكر خفي وكني خجلا. قل عني سرير وتكفني والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo jullit ak mbokku kilifa, waaye di leen nuyu bu baax nuyoo taalibe ak mbokkum taalibe. Te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw kay, noonu la. Bu ñu leen nuyoo, dañoo war a delloo nuyoo bi. Maa ngi ñaan sama kàddu bi ma yëkkati, Yàlla fekk ñëpp ci jàmm. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko ba ñu ne di am ci liggéeyal Borom Tuubaa, mu defee ko mu ko soobee. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Bara Niang, xalifa Sëñ Ahmadou Fadima Niang, di ko ñaanal sama borom yàggal ko. Waaye di ñaanal suñu kilifa bu tedd gi ñu jàkkaarloo, mooy Alxaaji Xaadim Ñang, moom Sëñ Modou Xëy Ñang, moom Sëñ Ahmadou Fadima Ñang. Waaye Alxaaji Xaadim Ñang moom soxna Ami Cheikh Mbacke, moom Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Alxaaji Xaadim, Yàlla Yàlla guddal ko fan, yàggal sa taxawaay. Sëñ Modou Awa Balla daana wax ni ñaan ba ma ne tàmbali àddina rek tërëtërëwul la. Ñu ngi lay ziar, di ziar suñu wóor bi yor programme, bàyyi bu baax bi tudd laay baax bu baax la, bàyyi xaar bàyyi si sëñ ak mu jot mu yor programme bi ànd ci monsieur. Waaye si xaar bi maa ngi ziar sa doom bu baax bi suñu Fallu ñaan nga xam ne màggalu Kazu Rajab maa koy defal waxtaan bi. Sama kóllëre moom moo dem ba Alaaji Xaadim ñam ni ndeysaan, lépp Yàlla jaarale ko ci Sëñ Fallu. Waaye di ñaanal seen waajur bu baax bi muy soxna Mbène Mbacke moom Sëñ Fallu, ñaanal ko sama borom yàggal ko. Boo dem ko fi teew nag, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa. Sëñ Baye Fall ci jërëjëf. Xam naa dañ ko tënkee rek, dañuy wax 10 minutes rek joxe rajo bi.
Ndax Sëñ Tuubaa moom loo wax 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 wax, lu ci nit mën a wax lu mu rëy rëy, xaar ko ci amul morom. Borom Tuubaa, lu ci nit wax lu mu rëy rëy, xaar ko ci amul morom. Weer bi ci safar nag mooy weeru mbégte, weer la woo xam ne bu teroo jullit boo gis, murit boo gis, xar kanamam mbégte rek nga ci gis. Mooy weer woo xam ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa nee na salaatu lasi fii kulli shahrin wa fi safar. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom ubbi na bunti cant yi ci weeru safar, fa tax na baaba shukri fii shahri safar. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari afdali basar. Seexul Xadiim, ñu bàyyi xel ni màggal gi ni neexee, riir meeg ambiance, ñu bàyyi xel ni màggal gi bi ko Sëñ Tuubaa joxee ndigal li ñu ko xam ni sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwee da ngeen ma ci sant la Yàlla, la ko dalee ci ginnaaw ba ci biir, kenn ku nekk fa nga nekkoon nga ko doon màggale. Waaye xam ngeen ko waral ñu naan màggalu Tuubaa, ndax xam ngeen ko waral màggalu Tuubaa? Màggalu Tuubaa bu ñu ko dee wax, Sëñ Fallu la, Sëñ Fallu, parce que moo woote màggal gi fii fi Tuubaa. Sëñ Tuubaa joxe woon ci ndigal 1921 ci Njaaréem, ndax 18 fan ci weer safar bu masaana jot, su natt bi nee téeméer dañ ci yokk téeméer. Mu xëy ci Njaaréem di xaar suñu borom wàcc na, suñu borom ni ko Ahmadu, natt jeex na tàkk ak fay rek a ci des. Loo wax ma wax, loo laal ma laal ko, loolu la ma wax ginnaaw dootu ma ko laal. Sëriñ bi ne ko nag koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwee di ngeen ma sant la Yàlla, la ko ginnaaw dalee ci ginnaaw ba ci gileem. Njaaréem la njëkk a màggalee, ca tal sa si la àggalee, fii la ko Bàmba jombale ci Yàlla Ahmadu Ba. Xam ngeen àjjana amul bis, amul waxtu, waaye 18 fan ci weeru safar bu jotee, àjjana dana yëg ni tey la màggal. Ni ko waa àdduna bi yëgee, noonu la ko waa àjjana yëgee. Ndax bu 18 fan ci weeru safar jotee, àjjana dana yokk ci xéewal ba ñëpp naan lii lu mu doon, ñu ne màggal Tuubaa bi moo dellusiwaat. Kon Yàlla fay na Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fu mu léewtoo Iblis, léewtoo fa Tuubaa ba nee na maa ko fa daan. Bàyyi Sëriñ Saliou nee na léewtoo naa Iblis jeewal daan ko fa. Ay sëriñ bi daaw anda jeewal Iblis isnaadatuhu bi'aw. Ñu ne ma ko daanee jeewal ndax bàyyi na la, mu ne déedéet, ñëw na Ndar ma daan ko fa. Nafaani xëy daaw xabbu fi ndari bi ahli badri azura kadri. Ñu ne ma ko daanee Ndar ndax bàyyi na la, mu ne déedéet, ñëw na Dakar ma daan ko fa. Nafaani xëy daaw fi Dakar kulla asal li jaraxu Makar. Ñu ne ma ko daanee Dakar ndax dëpp la, mu ne dëpp, ñëw na Conakry ma daan ko fa. Bara ani laahu la Conakry min kulli jaanibin ila Conakry. Ñu ne ma ko daanee Conakry ndax dëpp la, mu ne dëpp, ñëw na Grand Bassam ma daan ko fa. Ashhadu anna fi Grand Bassam qablu mubaari subhana Grand Bassam. Ñu ne ma ko daanee Grand Bassam ndax dëpp la, mu ne déedéet, ñëw na daw ma daan ko fa. Daani rahim inda daw lu ne maa naa ne tasaw. Ñu ne ma ko daanee daw ndax fa la yem, mu ne yem fa, ñëw ne Libreville, ma néew ko kon daan ko fa yasara lil mura la daa Libreville man xaat li maa xaaba an kulli bari. Ñu ne ma ko daanee Libreville ndax bàyyi la, mu ne déedéet, ñëw na Galwaa ma daan ko. Lillahi qad wasaltu inda Galwaa wa zaadani amaani walwa. Ñu ne ko ndax ba ko daanee Galwaa dëkk na, mu ne déedéet, ñëw na maa yomba ma daan ko fa. Saa xali xëy naa ko fii maa yomba maa saa axal wa am jamba. Moo tax bi Sëñ Tuubaa dajee Iblis ca jeewal, Iblis dani ku fi ma sa ñëpp yóbbu damaa yónnee Cheikh Ahmadou Bamba borom daara ja. Kii may tëjee nag mooy sëriñ Sëñ Modou Fadiama Niang. Ana waa kër Sëñ Ahmadou Fadiama Niang mi nga xam ne bàyyi Sëñ Modou Khary Niang, maam Alhaaji Xaadim Niang, Sëñ Modou Fadiama Niang. Sëriñ Tuubaa moo ne ko wàcc naa la ci lépp ba mu des damay ñaanal. Maam Maaram mooy waajuru Fadiama Mbàkke, Fadiama Mbàkke mooy waajuru Sëñ Ahmadou Fadiama Niang. Maaram jur Seen Soxna Bousso, Seen Soxna Bousso jur Fadiama Mbàkke, Fadiama Mbàkke dañ joxoon tafsir Baara ko nag mu am ci Sëñ Ahmadou Fadiama Niang, mooy waajuru Sëñ Modou Khary Niang, Sëñ Modou Khary Niang di waajuru Alhaaji Xaadim Niang. Xam ngeen Sëñ Ahmadou Fadiama Niang, damaa bëgg juróom yi mat rek ma ñaan waxoon naa ñett ñaar des. Sëñ Ahmadou Fadiama Niang mi nga xamante ni si sëñ moo waxoon sëñ Mor Sall su ma fi bàyyi ko na ngeen ma dégg fii ci pénc bi ngeen noppi maa gis du tee ma mën leen a dimbali. Soxna si njëkk dëkkoon mooy waajur Sëriñ Mor Anta, mooy taw sëñ Ahmadou Fadiama Niang. Ñu jox ko soxna Fay Jaxate mu am ci Sëriñ Modou Khary Niang mi nga xamante ni si mooy waajur Alaaji Xaadim Niang. Ñu jox ko soxna Awa Balla Diouf mu am ci seen dëkk Awa Balla Niang. Ñu jox ko soxna Fatou Sylla mu am ci Baye Serigne Niang. Serigne Touba moo ne ko Ahmadou Fadiama Niang wàcc naa la ci lépp ba mu des la lay ñaanal di ñu bi fukk yi mu ne ko solo solo moo dee bu ko fa dee ëllëg yow laa koy laaj yow sëñ Ahmadou Fadiama Niang. Bi ko Sëñ Touba gërëmee ba gaalu ndox gi mu yoroon fii ci gaar bi fi lañ bënn ab teen bi Cheikh Moustapha jëlee raay bi njëriñ indi ko Touba. Waaye mu ngi tëjee ci sëriñ bii ngeen am ku mat sëriñ a ngi nii muy Alxaaji Xaadim Niang, doomu Sëriñ Modou Khary Niang, doomu soxna Ami Cheikh ana ñu bëgg Alxaaji Xaadim Niang mi nga xamante ne si day taxaw taalibeem am yitteem.
Am jot di jàmbaar Alaaji Xaadim Ñang, sëñ Modou Fari Ñang, sëñ Modou Fari Ñang, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, Fadiama Mbàkke, Fadiama Mbàkke, Sayar Soxna Bousso, Sayar Soxna Bousso, Maam Maaram, Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Soxna Bousso mooy waajuru Soxna Asta Walo Mbàkke, Soxna Asta Walo Mbàkke di waajuru Soxna Jaara, Soxna Jaara di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yaakaar jaam ñi doom ñu mel ni sëñ Tuubaa, sëñ doom ñu mel ni sëñ Fallu, borom Tuubaa dafa fa ana waa kër sëñ Fallu bi àggale jumaa ji tuddee Soxna Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama jégalu baax, jërë ngeen jëf. Yàlla na teewaat ay at yu bëree bëri. Yaakaar woon bu jógee fii dañoo war a dem ba suuf sëriñ, waaye at mu jot rek li am solo mooy li ngay def, li ngay def du ab privé, waaye ñu ngi leen bu baax. Sama ba yàlla yàlla guddal fan yi. Bala maa wàcc kàddu gi nag, pare naa andi sëñ Mourou Fatima Niang laay laaj. Maa ngi ñaan ku jëloon man loxo, yàlla nga koy fàttali. Andi sëñ Ahmadou Fatima Niang laay laaj. Képp ku fi teew rek, ndax defoon naa ko daaw, def ko déwén, ndax ñun sëñ Xaadim ñu def ko soxla bu baax a baax. Te damay faral di wax ne sëñ Tuubaa bi ko mën a wax sëñ Tuubaa, andi sëñ Mourou Fatima Niang laay laaj.
Jërëjëf Amar, jërëjëf. Xam-xam bi wax ngeen ci xam-xam bu leer naññ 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 naññ. Ah, yàlla ñu yàgg daje ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Ah, sëñ Modou Fadiama Niang, li ñu ci wax ci gàttal, nijaay la ci Sëñ Touba. Sëñ Amadou Fadiama Niang lu ma xam, nijaay la ci Sëñ Touba. Bi Sëñ Touba di benn yoonam da fekkoon mu génn, bi ñëwee fekk ñu ngi laxasaay daal di bëgg a tas. Mais lii nag sëñ bi mu ne ko xamal ne jébbul moo fees. Waaw, mu ne ko man bu ma jébbuloon bu arab di dégg ma di ko dégg. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye dégg ngeen bokk te ngeen moo ko gën. Sëñ Amadou Ba dama ne dañ tekki kaalaam takkaayu daal ko def àll. Noonu la bokkee ak Sëñ Tuubaa, waaye diine ji noonu la ci bokkee ñoom ñaar, waaye ñu diine. Waaw, kon nag ah ñu ngi dem fàttaliku suñu waajur jigéen nekk ci waa kër Sëñ Tuubaa, ñu soxna Aïcha Mbacké. Kon nag ñu dañoo yor or awo bi di nekk soxna Mbène Mbacké, doomu Sëñ Fallu. Donc Sëñ Tuubaa mooy yegg ci Sëñ Tuubaa mooy toog. Kon nag def naa ne am bi bëriwul, ñu am na ci Yàlla may ñu ko. Yàlla ci Yàlla ak ñoom ñu dee ci ñu yàgg fee ñëw, Yàlla barke leen, barke njaboot. Ah, ñoo may mbokku taalibeem, mbokkam bi nekk moom sëñ Abdoulaye Cissé. Ah, dafa am ay gan, waaye moo naroon lii moo la naroon wax ci waxtaan bi, waaye dafa am ay gan yu koy xaar ci suba ko moo tax ba mu ne sëñ bi dañu ma ñàkk woon. Bismillah, nañu jégalu nag ci bee xaw a gàtt. Ah, moom nag damay gis ñu bàyyi def ci liggéey bu mag ci mu na xam dara fi yàgg.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi jégalu nag kàddu bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi ci boppam lii lu rëy rëy la ci ñun, ndax kilifa gu toll ni Alaaji Xaadim Ñang ñu yëkkatee ay kàddu ne la damaa bëgg nga wax ci sama tur, loolu ñun jomb nañ, loolu lu ñuy jomb jomb. Moo tax nag ñuy ñaan rek ñu dimbalee ñu boppam ba ñu bañ a def accident la ba lépp li nga xamante ne yéen amoon na yéene waxtaan bi dégg ko, ñu ngi ñaan tubaab bi rek fexe jàllale ko ba mbokk bi déggee ko nii nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee. Kon ci kàddu sëriñ bi la ñu yëkkati rek, ndax moom ñoo waroon mujjee wax, waaye ci yërmande mu xam ne dañu bàyyi ay gan, mu ne ñu bon da ngeen ubbi kàddu bi rek wax ci sama tur, santal ma mbokki taalibe yi, fàttali ma leen, bu ko defee buñ paree ma ñaanal ñëpp. Sëriñ bi nag nee na mu ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax, di julli ci sang-sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di yeesal pas-pasam bu baax ci Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuulillah, di ñaanal itam bu baax Seex Mamadu Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye nee na noonu la ko ñaanale itam magam bu baax bii nga xamante ne mooy xalifa te Alaaji Baara Ñang, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye itam di ko ñaanal njaboot suñu Mor Fadiama bi yëpp. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di ziyaare ci bés bu tedd bu sell bii, di bésu 18 fan nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko woote woon ne bu del seeti Képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nanga ma ci sant la suñu Borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi nag nee na wax dëgg fa Yàlla, bés bi saa su ñëwee gis na pas-pas bi nga xamante ne mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nga xamante ne nii ñoom ñoo aju ci moom ak ay wëllëre, jàppandal bi nga xamante ne nii lañ koy jàppandale bés bi. Sëriñ bi ci boppam nee na bu ngeen gisee du laaj, joxe bi dafa jiitu laaj. Kon nee na mu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp. Gannaaw bi mu santee ay kilifaam, ñaanal leen ñu yàgg, sant ay mbokki boppam, sant ñi nga xamante ne nii ñoom la ko Sëriñ Tuubaa boole ci liggéey bi, muy ay soxnaam ak njabootu boppam bii. Nee na yéen ñii nga xamante ne yéen yéenay mbokk taalibe bi, sëriñ bi nee na mu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Ndax gis na ni ba màggal gi ñëwagul ba léegi, ku nekk def ko muy si yitte. Waaw, ndax daayira yi organisé wu nañ fu nekk, def seeni li nga xamante ne mooy barkeelu yu jëm ci màggal gi, andil ko ko lu jiitu màggal gi di yegg. Kon gis na wax dëgg Yàlla xéwal yi ngeen fi indi moom de koy na njortam. Waaye nag mu ngi leen di xamal ne bés bii de ku ko woote, maanaam lebal bor dafa am fay. Ndax moo waxoon ne képp ku ma lebal bëccëg, ku ma lebal ker, ma fay la guddi, boo toogati muy ker. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na ñemewul bor, dafa am fay. Sëriñ bi nag nee na gis na xéwal, nee na muy sant gaay yi, moo xam ñu jógee Saalum la, moo xam ñu nekk ci biir dëkk bi la, moo xam ñu dëkkee Dakar, ba ci ñi nekk bitim réew. Fépp ab taalibe nekk rek, Alaaji Xaadim nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, te itam di leen ñaanal Seexul Xaadim Seexul Bamba mi tax ngeen taxaw ci bés bi, Yàlla na yokk seen i sutura, Yàlla na yokk seen i xéwal bu baax a baax a baax. Sëñ bi daal xam naa ni ma ko waxee, man lottu naa ci wax dëgg Yàlla jottali, waaye nag ngeen mottalee ko seen xel rek, xam ne sëriñ bi bu amoon lu weesu ak sant dina leen ko def. Waaw, waaye daal gis na ñëpp, gis na ñëpp, ku nekk xam na ne li nga jëf sa asaka yéene, waaye boo ko mënoon màggal bi lépp yow yaa koy def, yow yaa koy def. Kon nag sëriñ bi nee na mu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla na ngeen ci daje ak ngërëmal Seexul Xadim, ndax xam na ne ngërëmal Seexul Xadim mooy saxaadatu daare, moom rek mooy li am njëriñ. Kon nag sëriñ bi nee na lépp lu ngeen ci jëf, Yàlla ngeen ci daje ak ngërëmal Seexul Xadim, Seexul Xadim. Di leen ñaanal itam ñu yàgg ko teewee, ñu yàgg ko fekk. Gannaaw loolu nag bu weesee, sëriñ bi nee na mu ngi leen di dénkaat am leen daan dénk rek, mooy ragal Yàlla te di ko jaamu, bëgg sëriñ bi te topp ay ndigalam, mooy ay tereem. Waaw, sëriñ bi daal nee na foofu la nekk, te itam taalibe bu ko yaakaar itam loolu la lay digal. Nee na nañuy fonk waxtu julli yi, tey di julli ji ci mbooloo, képp koo xam ne jàkka jege na la, sëriñ bi nee na mu lay jox nga ne la ngay dem di julli ji ci moom. Te nee na ñuy yërëmante, te nee na itam képp koo xam ne mën nga dimbali sa mbokk jullit, maanaam loola boo ko defee dafa mel ni mën nga ko def. Kon sëñ bi nee na li ñuy dimbala, ku ci tane nit, ku ci xaar, maanaam tey jii yéen Alaaji Xaadim di la ci jox ndigal, na nga ko dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bi ngeen bokk wala ngir lislaam bi ngeen bokk. Sëriñ bi nee na nañuy yërëmante, lu la waay def nga jéggal ko te Yàlla tax, ndax bés bi kat ki ko woote nee na tubaab bi teg na ko lu ne, waaye teewul bi mu taxawee daf koo jéggal, ndax nee na Yàlla mi ko taxaw aar ko ba mu dellu si waat. Kon nag ñu nit nee na nañuy bàyyi xel bés Sëñ Tuubaa bii saa su ne, ba lu ñu nit mën a def ci àdduna ñu mun ko jéggal, ndax bés bi kat bu Sëñ Tuubaa amuloon xol ñu jéggale mun naa bés bi du yegg si, ndax mënoon na faagaagal ay noonam, ndax mënoon na faagaagal ay noonam, waaye dafa ko ba mu yeggsee fii dafa jéggal ay noonam. Kon nag sëriñ bi nee na nañuy jéggalante, waaye nañuy yërëmante, te nañuy dimbalante, waaye nañu fonk jaamu Yàlla, nañu fonk jaamu Yàlla. Am murit nag day fonk jaamu Yàlla, ni ko Sëñ Muntaxa waxee, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Waaw, am murit day fonk jaamu Yàlla, ni ko Sëñ Muntaxa di fàttale, sëriñ nee na mu leen koy fàttale waat loolu. Nee na na ngeen nañ jaamu Yàlla gi, nañ ci liggéeyalee Sëñ Tuubaa, li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu jaamoo ko Yàlla. Kon nag liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dara la jiitu ci joxe at, am murit dafay joxe at. Waaw, ndax nit bu la liggéeyloo, bu la laaxaane mun na laa fay ëllëg, daf lay nax. Kon sëriñ bi ku ne xam na ne du laaj kenn, loolu nag sama waxi bopp, ndax sëriñ bi moom li mu doon dénkaane dénkaane na, waaye li ci des nag man ab ndongo buy fàttali ay mbokk taalibe ne buñ bëggee jëriñu si ñoom Sëñ Tuubaa bi, faaw ñu laxasaay fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir bu ëllëgee sëriñ bi dimbali. Waaw, ndax ku la liggéeyloo, bu la liggéeyal ak ay ëllëg lay kon dañuy am duñ ko di xeeb, du nañu suñ sëriñ ak loxo kese. Loolu wax nañ ci roy Baay Faal, loolu du pas-pasu mu
Murit war nga même boo amul sax nga jël sax nga dem lijjanti sax ab 100 francs wala ñaar dërëm sax ñëw di siyaare ko sa sëriñ, waaye nuyu sa sëriñ ak loxoy neen, loolu murit la koy moytu. Waaw, nañ leen ko moytu, dañu gën a góorgóorluwaat te xam ne nii li ñu am yombul de. Foog naa ne sama baay bu baax bii wax na ko sànq, koo xam ne nii diggante ak Sëñ Tuubaa kenn ci dox du soxla am Seex. Bon nañ leen ko fonkaat te xam ne soxla buñ dégg suñ borom mu noppi faj. Ku ci am sa soxla, sëriñ bi de xam naa ne bu tëjee téléphone am mooy waxtu yi muy jaamu Yàlla. Kon ku ko woo di ko jot, bokkul ci sëriñ yi nga xamante ne nii maanaam neexuñu ko. Kon nag loolu nañ leen ko xam. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di tuub bu baax ci kàddu yi, ndax wax dëgg Yàlla daf ñu bett tey lu diis la ci ñun. Di ko ñaanal borom yàggal ko fi te wéral barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Cissé, kàddu gi leer na, aw na yoon. Ñu ñaan ñu yàgg fee fekk ñëpp léegi bu jot barke Borom Tuuba. Ci kilifteefu sang bu tedd bi Alaaji Xaadim Ñang, yàlla fi yàgg lool te wér. Suñu kanam yàlla ñu bokk ko ak ko moom jeex ci bu jot. Waxtaan wi xam naa ne xat na, waaye dafa am ñoo xam ne il faut ñu sànni seen kàddu. Léegi dañuy dem ci daayira Dakar bu Touba, ñu jox Modou Nguer mu wax ci Kaffrine ak li ko wër, moom la ñu jox kàddu gi. Waaw, sëñ Modou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه خير الرضوان والتمكين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di tatagal ñëpp, di balu àq ñëpp te di baal àq ñëpp. Sëriñ bi mu door a wax ni su ma ko doon sëriñ bi leneen lu mooy ndigal lii moom li wax ko sëriñ, moom li sëriñ bi wax la war nañ koo defaat. Xam ngeen ni sëriñ bi xamul ne déglu leen ndigal li ñu digal bu baax ko. Waaw, yërmande, dimbalante, bépp murit boo xam ne sa dëkk jàkkaar la, buñ noddee bàyyi lépp loo nekkoon dem ci loolu la digle. Waaye mbokk yi, man fi may dem mooy waajee tukki di waaj loolu ak ay neex, dugg sa kër, tàggu sa njaboot ak sa soxla ñoo dem tukki. Waaye Sëñ Tuubaa dafa julli ci jàkk ji rek génn bëgg a dugg këram, ñu ne ko fi ngeen na avant dugg ci kër mu taxaw na jox leen bagage yi, ñu jox ko bagage yi mu takk xale. Moo tax damay wax ne murit bu ne Sëñ Tuubaa amul morom, loolu dëgg la de, te ku ko wax am na ci Yàlla. Waaye dafa am lu ko gën nag, mooy fexe yow sa jëmm ji ba koo gis rek xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg ci murit. Wax ko ci làmmiñ ne am na ci Yàlla, waaye ku la gis xam ne Sëñ Tuubaa amul morom moo ëpp ci Yàlla foofu. Te ba mu jógee di jaay nit fi sabilillah, moo tax ni tubaab yi xereñ xereñ ci lor nit mënuñ ko lor, ndax wala yaxaafu lawmata laa'im. Képp koo xam ne da ngay liggéey Yàlla doo ragal benn noonu, amul benn noonu booy ragal. Sëriñ Tuubaa mos ta yox yoxi ci am noonu. Nettalikat yi li bëri bëri bëri, amul ku ci mën a nekk ne fii la Sëriñ Tuubaa doon noppaloo. Amul noppaloo kaay salaatu sitta bi mati sitta tartiibaat maa sitta, juróom benn weer tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, juróom benn ci ñun moom pour fan laay noppaloo. Léegi yow nga bokk ci moom, jébbalu ci deretam wala lu ko jege, yow noflaay rek mooy sa bëgg-bëgg, noflaay rek mooy sa bëgg-bëgg. Noflaay xamul nag àllaaxira sax ku texewul doo noflaay, ku texewul doo noflaay. Wallaahi topp ndigal bàyyi tere dem moo fay noflaay. Sëriñ bi de jaay am na noonu bu ko rëy comme ni leen Sëriñ Tuubaa dafa jaaxle lépp comme ni leen di wax na nga def, maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm. Waa sàngam nuyu nañ ko. Mu dikk ne sëriñ bi na nga def? Sëriñ bi ne ko maa ngi fi di def lépp lu Yàlla digle, di bàyyi li tere, lu sama yoon nekk mu maa. Mu ne ko mbaa yaa ngi ci jàmm? Sëriñ Tuubaa ne ko xam nga luy jàmm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko képp kuy def ndigal di bàyyi tere mu ngi ci jàmm.
Nag na nga def, maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm, waaw. Moom nee na li mu def mooy lépp lu Yàlla digle mu nekk lu mu tere mu bàyyi ko, loolu la nekk mu am. Mbaa yaa ngi ci jàmm, mu ne ku nekk ci jàmm mooy ku leen liggéey Yàlla ci bàyyi xel. Na ko an sa waa kër, di ko laaj waa kër gi lépp bay laajal jigéen ñi. Sëriñ bi firi ko benn aaya Alxuraan na ko xanaa xamoo ne nii ngay jàmmatee des ko jàmmatee bay laajal jigéen ñi. Ko Yàlla daa araamal loolu. Kooku jékki-jékki ba gàmmu neex sëriñ bi dañu ko door a jógee na ko Cerno bi nuyu na la, Cerno nuyu na la. Sëriñ Tuubaa seetantal na ko man Cerno, mu ne ko Ibra Faati. Xam nga bu doon ko Cerno nuyu na la, mu ne ko mbaa deful dara. Déedéet, waaye Sëriñ Tuubaa dafa seetantal na ko man Cerno, mu ne ko Cerno Ibra Faati nuyu na la. Mu daal di ne ko ne mbaa ngoon nag boo demee nga nuyul ma ko. Mu ne ko ah déedéet nag, damaa jógee ko moom rek xam ne yéen a bokk, ma lay jot ne aw nuyoo. Sëriñ Tuubaa ne ko bàyyi leen kenn du ko war a wax. Kooku nekkul ci caaxaan, nekkul ci caaxaan caaxaan. Kon nag li ñu war a ñun, li ñu war ñun murid mooy lépp luy jaamu Yàlla ñoo ci war a am, ndax suñu sëriñ lépp luy jaamu Yàlla moo ci war a, moo ci man. Te fàggu na lépp nag, waaye daa tegee ay yoon, fàggu na lépp, Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, waaye lépp luy fàggu it dafaa joxe ay sarax ak ay yoon yoo xam ne murid bi daf koy def ba pare soog a ay ca fàggu lépp. Waaye bu mu toog rek ne Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, bu ëllëgee mu ngi dugal àjjana. Déedéet, Sëriñ Tuubaa dafa ne jaamu sunnatin bilaa ta'am wa sunnatul maadi, wa sunnatul maadi, wa bi sunnatil maadi wa qulubul yaay. Yaakaar àjjana te jaamoo Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na déedéet. Képp koo xam ne mën ngaa am àjjana te jaamoo Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na foo ko mën a amee du ma aw. Mu ne képp koo xam ne am na teraanga buñ koy lijjantee te duñ ko liggéey, mais yéen naa ko demal waaye aw na ko. Waaw, teraanga liggéey ñàkk am na moom daal. Kon Sëriñ Tuubaa ñu naaw ñu nag bu naxante wala ñu nax suñu bopp. Ñu nax suñu bopp mooy ñu jàpp ne ñu ngi ndigal te fekk ñu waroon ndigal. Ndax kat ba mu jógee di liggéey dañ ne ko dalaani Allaahu ala Muhammadin wa xayri Muhammadin Yàlla mu yonent Yàlla Muhammad mooy kooku da ngay jàng ko def ma. Waaye xoolal la ko Yàlla wax ba mu ko defee bindaat na beneen dalaani Allaahu ala laay. Yàlla moo wax ne maa Yàlla bilaa ko lu mu war na ne Yàlla moom wax ne maa Yàlla ko waxuma. Fekk loolu nag su may jaar ba dem kon moom yegg na. Kon moom yegg na. Gannaaw wax ne dalaani Allaahu ala laay bilaa ko waxuma ni sax balaa yegg na. Léegi nag ñun ñoo ci def. Nit ki nag bu ñu liggéeyee, bu ñu defaree nag ba mu baax teg ko, ñu war cee dund ñun ñëpp. Daa am ñu cee dundoo, kenn ku nekk day ànd ak xelam, comme na saa bi defoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dogi wax. Kenn ku nekk yéene ko sa morom, ñu koy joxante, ñu koy joxante, ñu koy joxante ba mu yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa fi kuy wax ci réseaux sociaux yi mu ne wax bu Sëñ Muntaxa wax lu dégg ndax Sëñ Muntaxa def na su ma demoon ba yomal xiyaam, Yàlla taxaw nii, Yonent bi taxaw nii, Sëñ Tuubaa taxaw nii, man a daal dem sama sëriñ. Mu ne loolu moom bu wax ne loolu ay nit daa ko dugal, déedéet, dafa jàng rek wala nañ liggéeyee ci àdduna bàyyi bàyyi jiite dama am problème dem tribunal. Siis baa ngi nii, sama avocat baa ngi nii, maa ngi nii. Waaw, dama lay laaj man, damay wax ak siis bi direct wala damay wax ak avocat bi? Avocat bi laay wax ak mu wax ak siis bi. Dégg nga, ñu bañ maa tëj wala ñu wàññi sama peine. Loolu la Sëñ Muntaxa waxee. Waaw, na koy déglu bu baax. Ye fa tege mooy nga jóg ñëw Tuubaa di màggal, ñu ne am murid bi ngay màggal di bàyyi seen jumaa di nodd demoo, di nodd tàkkusaan demoo, di nodd timis demoo, di nodd gee demoo. Te yow soo yëgee sa dëkk da ngay ko nettali mooy suñ daal ne ñaari nag lañ rey. Suñ daal ñaari nag lañ rey, nga filmé ko def sa téléphone. Te mu ne Sëñ Tuubaa loolu mayewul màggal bii de, toog rek ñu rey ñaari nag mayewul màggal bii. Coono mooy njëkk balaa njëriñ nga am daal coono mooy njëkk. Léegi ñun ñëpp xam loolu, balaa njëriñ nga am coono mooy njëkk. Léegi ñun ñëpp xam loolu te Sëñ Tuubaa duñ ko toppee lu ko kese wala ay naxante. Sëñ Tuubaa naxul naxlewul. Téere yi gën a suufee boo ko doon jàngee billaahi wal kitaab bi ñu ko xadaay képp doy na ci benn murid bu ko jëfandikoo àjjana dara la jëm. Ay teggi yi kese la làmboo.
Te taalibe Sëñ Tuubaa fu mu leen te am ci teggi, mën nañ ko toxal yóbbu ko feneen. Sëñ Tuubaa fekk na fi Alxuraan, fekk na fi diine, fekk na fi lépp. Waaye ba mu jàppee nit, daa def ci nit loo xam ne da koy jël yar bakkanam, yar ruuxum, ba mu joxe alalam du ko yëg, ba mu gisee nit wane na moom ko. Loolu la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Man nag sama waxtaan maa koy tàmbalee ci sant suñu xaar ñi nga xam ne moom Yàlla boole moom ba léegi tey ci yoon bi mu ñu teg yëpp ci dara. Maanaam bu ma ñëwee nag dafa am lu nekkoon ci sama xel sax, sëñ bi jiitu ma ci. Dama fee fekk suñu mbokk taalibe, suñu jëwriñ suñu Ablaye Cissé. Damaa jàppoon ne man bu ma ëgsee war a wax, li ma bëgg a wax lépp ma jox ko mu wax ko, ndax mati na ko. Parce que jox ko loolu la ma amoon yéene wax lépp wax na ko. Borom xam-xam yi ñu war a wax ci xam-xam lépp wax nañ ko. Kon man li may wax mooy soññ sama mbokk taalibe yi nga xam ne maa bokk ci daayira bi Ndakaaru. Xamal leen ne bu ñu noppee waxtaan wi ñu daje fan daan daje. Kon tam sëñ bi ñu jébbal ko sëñ bi ñaan fekkaat suñu dañu déwén ba defaat ko. Loolu laay gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon waa Dakar dégg ngeen ko, ngeen daje fi ngeen daan daje rek. Ñeewoon fa xamoon la woon rek, xam ngeen ko. Waa Kaffrine itam ñu daje fi ngeen daje di jóge fi rek. Waaw, daayira bu nekk ak seen njiit yi daje leen fi ngeen daan daje, def li ngeen daan def, su ko defee ñu boole andi ko fii. Boo gisee daayira itam am na beneen daayira bu mag boo xam ne ñëpp a ko bokk, muy daayira sant Alaaji Sëriñ Xaadim. Boobu noonu ubbi ko sëñ Fall mooy kilifa gi. Moo ko ubbi. Démb ci ngoon lañ joxe seen ndimbal, seen participation ci màggal gi. Am na lu takku ñu teg ci loxo sëñ bi, am na lu takku ñu yóbbu ci waañ wi. Te loolu lépp cotisation bi ñu def, parce que boo ko toppee di seet liste bi, cotisation 300 lay waxoon, waaye par weer. Waaye léegi kenn du joxe 5000, kenn du joxe 6000. Borom 300 yi koo xam ne alal dese yoo xam ne mu soo ko joxe. Waaw, ñu nag boo kenn rus, cotisation bi moom 300, kenn ku ci nekk boo joxee sëriñ moo tax ñu dugal ci biir, weer bu dee nga joxe 300, bu leen ko xeeb. Parce que ñëpp daf leen la toll. Dañ ko dajale, di joxe ñaar, bu dara xewee loo xam ne lu war a taxawal, ñu koy taxawal génne ci kees. Joxe leen loolu te benn kees gi am lu des, lu loolu des ci kees bi. Sëñ Alaaji Sarr moo waroon ñoo def, waaye dafa ne ci yoon, moo la ak seegul. Boo woo ne naa ko wax, ñu gërëm ñëpp, soññ ñëpp nag, ñu gën a góorgóorlu. Su ñëpp la doon daal, bokk ci, day gën a sakkan rek, day gën a neex. Parce que boo gisee 100 000 ak nangam am nañ ko ci kees, ñëpp bokkoon, te li bokk ci kees bi bëriwul noonu, ñëpp bokkoon sax ay téeméeri téeméeri junni la ñu am, ay millions la ñu am ci biir kees. Kon nag kenn ku ci nekk na nga mu nekk ay millions. Kenn ku ci nekk na nga mu nekk ay millions, mooy ñu bokk ci daayira bi. Waaw, suñu kilifa bële, sëñ Fallu moo yore daayira bi, secrétariat bi Alaaji Sarr moo ko yore. Waaw, ñu xamee ko noonu. Waaw, kon nag ñu continuer waxtaan bi. Ndax sëñ Maram Sall mu ngi fi? Sëñ Maram Sall wala sëñ Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye. Kan moo fi nekk? Sëñ Mbaye Ndiaye.
Ak si ñëwal.
Sëñ Maram.
Jege si.
Bismillah. Maa ngi ci Touba. Waaw, turu Touba. Waaw. Sëñ Maram, kon ñu jox la kàddu gi ci turu daayira Touba bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi, nuyu nañu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, nuyu nañu ci Tuubaa tamit Sëñ Maam Bara Niang mi fi nekkal Sëñ Modou Faty Niang. Ba ci jógee nag, lépp lu jóge.
Lu jafe la, njëriñ la. Noor bi soo ko ñu nga tuur tooy. Du laaj kenn, du soññi kenn. Ku ñëw mu yaatal la, dimbal la ci baatin ak saayir. Ndimbalu sëriñ nag mën na dem ba nga jigéen di la digal lu baax, di la tere leneen. Te loolu moom am nañ ko ba noppi. Man nag li ma ci wax du mën a gudd, ndax Yàlla nu boole, ba nu boole yàgg na, ndax sunu maam ak seen maam am na la ci biir. Yàlla loo moom nag ñuy dox, ñoom ñii tey ba yegg si fii tey. Kon su ma am taxaw fii di wax, Yàlla moom la lay topp. Man naa ko ñoo ko dem di baax ñu ma xam ne ñoo ko jël. Sama maam seen maam ñoo ko topp fii. Man nag dafa am sama njaboot, sama yaakaar moom la ñu yaakaar. Loolu loolu du benn. Kon nag nañ wax ñun ñëpp daje. Ñu ñaanal ko mu yàgg suñu kanam. Ñu ñaanal ko mu yàgg suñu kanam. Ndax ñett kër gi ñu gënoo ko ci ñaari kër gi kat keneen amu ko fii mu ne. Kon nag nañ sant Yàlla, sant ñëpp, sant ko bu baax a baax. Yàlla yàgg suñu kanam. Man nag ñu daanaka moom dama wax lu bari. Waaw, kii waa teewal naa ko léegi. Kon nag maa ngi
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Man naa bàyyi ci kër. Waaw, boo bàyyee da nga dégg loo xam ne ma toog moom dégg la yaa fa ma waxoon rek xam na ko moom. Jërëjëf, Yàlla yàggal suñu kanam lool ak wér. Sëñ Sam, ci turu waa kuréel ak yoon di jox kàddu gi suñu doom ci wet, moo xam ne bu ñu joxee kàddu gi, bàyyi nañu fàtte kan mooy bàyyi ñëpp xam nañ ko. Ci Mourtala Samb, fii la daan nekk, boo yee ci wër ay xale yi, waaye ñun ñu nekkoon ci fekkee ko suñ tuuti, fekkee lépp, daañu ko dugal bu baax a baax a baax a baax. Bu bàyyee kenn dootu ñëw ci xol sax. Waaw, te xol yi dinañ sedd, xam-xam bi rafetoon na, te añ yi neexoon na. Waaw, kon nag ñu dem ñeenti kàddu rek, Yàlla ci Yàlla yàggal lool, sàmm ci turu kuréel ak góor yëpp.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi jaar di leen nuyu ñëpp, di ci suñu sëriñ sëñ Xaadim Ñaŋ, di jaar mbokk taalibe bi yëpp, di kàddu gi du bëri. Waaw, dañuy sant rek, waaw, sant mbokk taalibe bi bu baax a baax ci passé bi. Waaye léegi dafa am ñaari yëfaan yu am solo yu mu bëgg a baale wala nasaraan. Mooy bu doon dem daayira Kaolack bi, daayira Koungheul laa war a wax, waaye damay waxaat daayira Kaolack. Ndax sama baay sëñ Samba Gadiaga moom moo nekk biir daayira Kaolack, waaye Yàlla dafa dogal ñoom bu doon su ma jëlee kàddu naa fàttali ni lépp lu def Kaolack dafa koy joxe sa addiya. Bu ñu paree ci waxtaan bi, mu ko teg ci yoonu bi, incha Allah, lu ci def mu woo ko téléphone boo xam nu mu ko def. Kon mbooloo mi ñu xam ne xam nañ ne bokk daayira Kaolack bu ñu paree waxtaan moom la ñëw yéene ci lii. Waaw, loolu nag ñu nekk ci ndigalu sëñ Baye Samba Gadiaga, ndax dafa am ndaje bëgg a ñëw. Xam naa ñu koy ñaanal suñu borom may ko wér ci barke Alxuraan. Waaye ñaareel bi nag mooy ñoo ngi sant suñu njiit, suñu baay, sëñ Xaadim Samb, ndax ci kàddoom la ñu waxee dafa gàtt ak oyofam moo tax ñu toog ak waaye dañ koo yéene lool di wax ci kanamu sëriñ bi. Waaw, tuuti nañ ci lool sax, waaye ci mbaaxam moo tax taxaw ñu wax. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñu ngi wax, ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yow, di yeesal suñu laxasaay. Waaw, di yeesal suñu njébbal ci yow, di la sant bu baax ci taxawaay. Am na kàddu boo xam ne ñëpp ko solo lool, mooy loo nekk rek mu wéy. Loolu moom kenn ku nekk ci àll bi kenn yàgg naa dégg kàddu googu, ku jox sëriñ xam nga kàddu googu lu muy tekki. Di koo xam ne lu mu guddi guddi ak foo ko woo mu wuyu la. Soo ko waxee ba pare mu ne la: "Ah, su ma nekkoon naa ko yëg." Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan suñu borom mu màgg mi mu kawe mu yàggal la fi lool, yow ak sa njaboot ak taalibe yi, ñu yàgg fekkee màggal bi, suñu borom may la wér, nga sàmm la, sàmm sa njaboot ci barke Alxuraan. Ñun daal bëgg nañ lool, man suñu xol moo sedd. Man damay wax ne rek, Baye Mourtala Samb, boo gisee mu romb kër yu bëri, indi ci kër gi, du ko bëri, ndax romb na ay kër yu bëri, waaye nag daa am solo ma gis kër gi. Li tax ma gis nag moo gën a dem nañ ba dox jamono tax ba gis ko, mooy ñu ngi sell, ñu ngi woyof, te sëriñ boo xam ne ñëpp moo leen woon te leen def nit ñu baax. Ñu ngi lay ziare sëriñ bi, di ziare sa njaboot bi, di la ñaanal nga yàgg fi lool.
Waaw, ñu ñaan bàyyi ma ko Samb yi Yàlla yërëm ko taxaw ko àjjana. Ñoom ku sax xolam la ku bëgg sëñ Xaadim la, ñun loolu lañ koy seetal. Ñun njabootam bi dañu wax Cheikh Mourtada moo defoon li mu wax taal suñu Xaadim balaa ñu xam ko ñu dem ñu ku leen pare ñu ne taal sëñ Xaadim bi ba mooy Mourtada Samb. Loolu doy na sant Yàlla. Ñu ngi ñaan rakkam lii Xaadim Samb bii nag suñu borom yàggal ko moom te sàmm ko. Wax dëgg Yàlla moom jëf bàyyi ci rek dooyu bàyyi ñu ngi fàttali. Waaw, ñu ne si Asan Samb maanaam ñu ko ci wàññi nañ ko guddee di ko bëccëg ci gën a ñu ngi ñaan mbooloo mi ñu ñaanal ko suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Waaw, ñoo ngi wax ni ñu nekk Thiès am na daara boo xam ne léegi leen di dajale ku bëgg mu participer ci loolu suñu paree nga fekk ma ci liste bi ma jox la information détaillée ndax sëriñ bi ñu lépp lu am rek boo leen ko ci sëriñ bi lépp lu baax fu mu mën a nekk fii la ko war a def ba sëñ bi moo ko yeewoo. Ñu nekk Thiès ak fi nekk doon Thiès loolu yëpp xam ne lépp dafay ñëw yëpp. Voilà, jeex na, jeex na. Voilà, jeex na, yaa ngi koy tur bi naka la Mor Samb. Kon nag ku ci bëgg a dalal information nga dem sëñ Mor Samb. Lu baax fu mu nekk sëriñ bi ko war a ñun boo ñëwee ci lu baax boo romb du fenn ñu ko suñu sëriñ. Loolu mooy suñu métier, loolu mooy solo. Ñu ngi sant nag moo dem bu baax a baax. Li may mën a doon mënuñ ko mel ndax moom dafa sa xorom te moom li ñu def dafa dëgg ci moom. Waaw, bu ko sëriñ Xaadim loolu moom bu la desee la ñu ko woy. Waaw, loolu moom lépp moo leen ko xam ne man nag moom sama kàddu du bëri ndax dafa am yeneen war a am, waaye man damay ko bëgg a dimbali dimbali sama bopp ba li ñuy wax ci jox sëriñ bi. Man damay wax ndax taalibe la am day jox sëriñam. Ab murid day joxe, waaye ab murid du wax yóbbaale leen ko, kenn mënu laa yóbbaale li nga war ci jox li comme ni ko gars yi wax ku am 1500 joxe loolu la ngaa si joxe ko. Amul kenn ku mën a yomb par weer sëriñ bi la jox ma yàlla. Kon sëriñ bi xeebul dara lu waaye mën a am. Am na xam ne dañ ko xaalis ci am na ko indi léegi, ci am mat na am indi mat lu waaye am na ko andi nañ ko jox sëriñ bi. Kon maa ngi ñaan mbooloo mi ci barke sëriñ bi lu waaye am ñu dajale addiya jox sëriñ bi bu kees kees dara lu waaye am rek laa wax ngir Yàlla. Maa ngi ñaan sëñ Bara jug leen ngeen jël mbaxane mbooloo mi ngeen dajale addiya ñu jox ko sëriñ bi. Ñu ñaan suñu borom nañu ay bëri ñu fekkee ko te mu gën ko man Yàlla yokk seen xéewal yokk man-man. Ñu ngi sant kàddu yi bu baax ndax lépp nag ci kër gi ñoom ñoo ko indi. Ñoo leen di gërëm di leen ñaanal. Waaw, kon muy acca bisimilah, acca bisimilah xam waaw moom nag bisimilah moom nag. Waaw, bisimilah. Waaw, dañ lay addiya bisimilah. Waaw, bisimilah. Dañ lay addiya bisimilah. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, bisimilah. Waaw, bisimilah. Waaw, moom laa la ko jox. Waaw, dañ liggéeyal sëriñ bi, nañu liggéeyal sëriñ bi. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf Samb, jërëjëf Samb. Lu jóge ci kàddu naaw wala mu jaaxal ay mbokkam. Waaw, naaw bi nag na gën a xumb rek. Samb, jërëjëf, waxtaan bi neex na lool, fàttali ñu ci sant yi. Jërëjëf. Sëñ Amad Dramé ndax mu ngi fi wala sëñ Adama Cissé, ku fi nekk ci ñoom ñaar kenn ku may jël parole ak ñoom. Amad Dramé ñëwal. Moom ci mbokk yi nekk boori Gambie ci la nekk, nekk Gambie fa la nekk, fa la nekk mu jot ñu liggéey bu ma xel. Waaw, kon nag Amad Dramé ñu jox ko kàddu gi. Di kontaan bu baax. Bala ma ko jox kàddu gi nag mooy waa balay gàttal ci waañ wi. Maa ngi gërëm waa waañ wi yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Am na ci ne ko.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ko jiital suñu sang bu tedd bi, Sëriñ Xaadim Ñaŋ, di siyaare Sëriñ Daara Ñaŋ, siyaare mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm ndax liggéey ci Xaadim moom suñu Sëriñ Xaadim la, ndax nekk na loo xam ne ñi ñu féetee wàllu gan yi jox nañu, defal nañu loo xam ne yombul. Ku ne dina bàyyi li ñu teg dañuy ñëwaat di ko def, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal yàgg ci lool te wér. Ñoo ngi wax ñi xam ne ñu ngi aju ci gan bi, bu ñu noppee ci ñu dal ba fa la ñuy dajee.
Bëgg nañ suñu dajee lépp luñ mën a dajale ñu ñëw yëpp ko, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax ni ñu ko waxee rek, sëñ bi wax dëgg Yàlla, kuy xaar mu laaj la, ah, dañ ko yàgg de, nekkul kuy laaj kenn. Kon nag ñu gën a am pas-pas te gën a góorgóorlu. Ñu ngi gërëm soxna Ndeye Mbacke, Yàlla na yàgg lool te wér. Ñu ngi gërëm mboolem ñi fi teew yëpp, sant nañ, gërëm nañ, surtout ñi nga xam ne ñoo jógee Gambie, ñu leen sant bu baax, di leen am naa sëñ bi yàgg ci lool, ñu bokk te yàgg lool. Yàlla nangu suñu màggal, daje ngërëmu Sëñ Tuuba ci jaay Seexul Xadiim.
Jërëjëf Dramé, jërëjëf. Ah, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla ñu fi yàgg te ñu ñëpp, kenn bañ a manqué di jaay bu jot ak borom Tuuba. Gambie la bàyyi ko, ñëw fu nekk di bàyyi ko na, loolu yëpp sant Yàlla. Ah, suñu mbokk jigéen ñi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, waaye ñu dara manqué wut ci. Ñu leen di joxe waaye yéen di joxe, yéen di def. Ah, ku mel ni soxna Ami Sow, ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal fi lool, yokk ko lool. Li tax ma def ko ci parce que moom rek la, waaye mbooloo jigéen ñi seen liggéey lépp lu ñëw moo ko leen xool, jëndal leen ko, jox leen ko ñu sol. Ah, loolu itam te bu ko négligé, bu def lu baax, te ba mu def lu baax, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, bu gën a yokk ba ñëpp xam ne yokk na. Di koy seen mu moom ak njabootam. Ah, jigéen ñi ngeen seet ci loolu, gën a góorgóorlu. Kenn ku ci nekk mu ne jigéen la, waaye am na lu loo xam ne man ko ni ko suñ waxee rek, ñu dimbalante, jokkalante, nekk benn. Yàlla Yàlla yàgg leen yéen ñëpp. Ah, waaye moom amul dara loo xam ne manqué na ci, te lépp ñu wax ne rek la. Ñu def, ñu leen di gërëm, di leen ñaanal, ñu ko def, ñu leen di gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaanal Yàlla yokk leen ba kenn ku nekk lu sa morom def la fekk def ko ko. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def, Yàlla barkeel njaboot bi. Ah, ñu góorgóorlu te xam ne sëriñ bi yore nit ñi dañ doon xool ay war ci jamaa ñu ne jamaa lañ for. Ah, jamaa ci jamaa lañ nekk. Sëñ Tuubaa togg, Sëñ Tuubaa mooy yekki, mooy sëriñ bi. Sëñ Tuubaa mooy togg, moo tax moom fan kenn ak waa këram. Kon nag kontaan nañ bu baax, sant nañ bu baax. Waaw, yaakaar naa ne fi nekk nii war nañu mën a ñaan ba tax ñu mën a dox. Man loolu rek foofu laa ko gàttale. Léegi xanaa ñu jox sëñ bi rek mu ñaan. Waaye ñu ko nag dafa tax maa ngi déglu bu baax. Yaa ngeen ba Tuuba, kon ñu sant Yàlla. Am ñu bëri fi ne côté ñëwoon seen kër lu ko def ñaanal bi bu baax kii la. Ah, nañ leen ci jàpp, gën cee jàpp, nañ fexe njaboot gi bu kenn rëcc, na ñëpp ñëw ci kër gi, dellu ci kër gi. Man de ba may jébbalu, ah, dama ne tout tànk laa def, waaye du ma mag. Ma ne ko saa yi dama bëgg a jébbalu, mu ne ma dem boobu sëñ mu ne ma demal sëñ Fallou. Sëriñ da nga maa seet jamono. Kon nag xale yi, sëñ Fallou ñu nii, sëñ Abdou Lahad ñu nii, sëñ Mourtala ñu nii, seen mbokk yaa ngeen dem kenn ku nekk da nga gën a jege, ah, nga jege ko, jébbalu ci moom. Ñun ñëpp ñu bokk sëriñ bi suñu kilifa. Loolu daal laa leen di ñaan. Ku ko ci def doo ko rëccu. Waaw, ku ko def doo ko rëccu. Man de sama baay moo ma waxoon, sëriñ daal ka nga bokk jamono, ka nga maasee jamono mooy Waaw, ah.
Moom rek nga ko mën a àndal moom. Moom rek nga ko mën a àndal.
Rek man de rëccu ma ko.
Ñun ñu ko defoon tam rëccu.
Kenn rëccu ko. Kon nag alhamdulilah. Waaw.
Kenn du ko def di ko gis, kenn du ko def di ko gis. Xale yi, bu leen di xool, bu leen di fokk, toog leen ci kër gi, lépp a ngi. Dañuy fajee saay ak baatin, di faj ak yëpp mu ci kër gi. Toog leen, du ngeen ko rëccu bu neexee Yàlla. Te fu seen borom àgg, da ngeen fa àgg bu neexee Yàlla. Ku ko ci def ak xol bu dal, ku ko ci def dañ ci jébbu bale ko jébbul, doo ko rëccu. Loolu man ma leer la. Te ñun ñëpp kenn ku nekk am na foo jaar, kenn ku nekk am na foo jaar, xam nañ ko. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax. Ah, gën a dénk suñu bopp Yàlla ak sëñ bi. Sëñ bi daal moom mooy suñu kii. La waa ji waxoon rek, mu ne moom Yàlla, yonent ba, sëñ Tuubaa, xoolal keneen. Suma benn mag ne tax loolu lay waxoon, xoolal keneen. Waaye ñu dem Yàlla, yonent ba, sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa mooy suñu xarit nag ñu toog. Waaw, nañ jàpp ci loolu. Bu ñu ko defee, duñ ko rëccu saayir, duñ ko rëccu ci baatin. Yàlla na fi yàgg lool ak wér.
Sëriñ bi yàlla fi yàgg lool ak wér, barkeel njaboot bi. Waaw, Sëriñ Fallou, yaakaar naa daayira bi loolu doon ci. Waaw, ngeen gën a góorgóorlu daayira Sëriñ Fallou bi, kenn ku nekk ku jóg joxe sa identité mu bind la, wala ngeen seet seen waa ku joxe sa identité mu bind la. Weer wu dee am na numéro boo xam ne bu ko envoyé 300 rek ko yónnee, sa tur la génn ci liste bi ñu cotisé. Kon nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, kon ñun ñëpp di cotisé, mais ñëpp di cotisé, góor ak jigéen, kenn xeeb sa bopp, kenn xeeb 300. Am na ñoo xam 6000 lañ joxe, am ñoo xam 5000 lañ joxe. Ba alhamdulilah, di sante ko Yàlla. Ñun nañ seet li nga xam ne toll nañu ñun doole rek, benn pièce rek wala toll rek moo ko yóbbu joxe ko, boo ko defee doo ko rëcc. Waaw, sëñ Xaadim Sarr laa doon xaw a xaarale tuuti, dafa ne naa ko ñaan mu dem kër ga te ñëw. Ah, lu ko xam lu tax. Waaye fekkee am na keneen ku bëgg a jël kàddu yi rek ci mbooloo mi, ma jox ko mu sànni ñaari baat. Kan moo bëgg a jox ko mu sànni ñaari baat? Am ñëw na. Kon léegi day sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim Samb. Ñu ñëw fii wax teraanga bi ñu keneen ku ne la ah sëñ Modou Ba ba sëñ Xaadim. Waaw. May ma ngay si rajo bi ak man ak may ma rek nga jege si rajo bi moom mën ak. Waaw, soxna yi ñu ngi def teraanga yi. Teraanga yi nag xam naa ne baax na ci njaañeen yi ak faaleen yi ak ñangeen yu ndaw yi. Ak ñangeen yu ndaw yi, ñu ndaw yi la wax.
Waaye sëñ bi moom nga def lu ma jafe.
Am déet sànni ci kàddu yaa xam ci indi teraanga. Waaw, ñu jox Xaadim Samb.
Waaw.
Kii bi Xaadim Samb suñu wax la mu dégg ko mu dégg, waaye nag nekk Casamance. Ah, taxawaay bu rafet lay taxaw moom ak ay soxnaam, aawa beeg ñaareel yëpp ay soxnaam. Ci mu la mooy dund fii yëpp mooy ñaareel ba. Waaw, ñu jox ko teraanga yi.
May ko wér, may ko ndam, barke Cheikh ci barke borom. Waaw, soxna Mbène Mbacke moo ma yebal fii ci sëñ bi, li nga xam ne at mu jot da koy def, muy yees waat ci sëñ bi di Alaaji Xaadim Ñaan. Waaw, at mu jot mu yebal ñu taalibe yi mag ñi, ñu ñëw, mu sant ñu ñëw ci sëñ bi, di ko jégalu, di ko baaluwaat àq, di yeesluwaat ci moom. Waaw, moo ñu yebal ñu indi teraanga bi ci kanam Alaaji Xaadim Ñaan nii. Di sant ñëpp nag, di gërëm, di ko xam ne moom soxna si kat, sëñ bi nee na lii yàgg na ko def. Moom it ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Li ñu gis nag xëy na moo gën a tuuti sax li ci biir. Kon nag yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke borom jaar na sëñ bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Samb. Alhamdulilah. Day ci day yem ci yéene rek, yéene bu sorewul ci jaamu Yàlla. Mën naa la wax ne man doomu Sëñ Fallu la, waaye waxoo ko, dafa jébbalu, dafa jébbalu te ñëwal yees bi day yeesal ci sëñ bi, joxe boppam. Kon nag kenn ku ci nekk na nga wax joxe sa bopp. Boo ko defee mu góor mu jigéen doo ko rëcc. Kon suñu mbokk jigéen ñi def bu baax a baax a baax a baax. Baax na suñu liggéeyee ñu jaaree ñu ñaan. Wala ci nekkee dana la almaan sa sëriñ bi daa xaw a gàtt. Beneen yoon la gën a gudd, beneen yoon ba mën a àgg seen li ñu wax ñëpp ñu ko dégg. Waaw, waaye li ñu waxee rek mooy yéen ñaar ñëpp jàmm, gërëm ñëpp, sant ñëpp, te kenn ku ne gis na sa taxawaay ak loo bàyyi ci la bopp. Ñu ngi lay ñaanal nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Lépp lu ci waay aajowoo, yàlla ko Yàlla faj. Ñu jël seen moom ñoom, barke Borom Tuuba, barke Cheikh Ahmadou Fadial Niang. Bu ngeen ñëwatee màggal ngeen àgg ci xaw ni fii kuy fajar wala ñu dafa ba mooy àgg ci xaw ni ziyaare ñaan. Man de foofu laa yem, su may daal ziyaare ñaan dafa sëñ Modou sama ziyaare la bokk, jot ñu ko góor bu tedd la. Daal di soxla yàlla yi te yaakaar naa ne sëñ Modou dinañ ko ñu ziyaare. Waaw, man xam ni ci fekk jumaa ji. Waaw.
Léegi bu ngeen ma jàppoo jàll de rajo bi tax maa ngi koy def ma poos nag.
الحمد لله الذي